لكن بكن سرمدا وجل مسير يسا جوف الفرا للورى مثل المغاري. لكن بكن سرمدا وجل مسير يسا جوف الفرا للورى مثل المغاري. لكن بكن سرمدا وجل مسير يسا جوف الفرا للورى مثل المغاري. صرفت هاجي لمن يخلي الجميع بكل وأتواصل بالممدوح في النون على البرايا وأقصاها وأكرمها عند الذي جاد لي بالميم والنون.
Billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil anbiya sayyidina mawlana Muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Bustaan moom tur wi rek li ko tax a jóg, ban ko sancee bustaanul aarifiina fi xidmati xayri aalamiina, mooy firi toolub ñi xam Yàlla di liggéeyal ngeen ji mbindeef. Toolub ñi xam Yàlla, aarifoona billahi, nga xam ne dañuy jeex tàkk ci leer rasul lay toog di liggéey rasul lay, seenub tool moom la Sëñ Tuubaa tuddee dëkk bi, mooy tool yi ñi xam Yàlla la ko tuddee. Ba mu ko tuddee tam 1914 la, ci gàttal ndax dañuy tënk rek. Kat 1914 la mu toog fay jaamu Yàlla, digal ko mbooloo mi, Sëñ Tuubaa woo ko njëreem. Daanaka li fi nekk bëriwul, njëreem la noppaloo. Sëñ Tuubaa denc ko, denc boobee nag mooy bis bii nag, ba mu noppaloo moo waral bis bii. Bis boobu Sëñ Tuubaa wax na ne gërëm na ko, sant na ko, wax na ci wax yu bari. Xam naa sax bu bëccëg bu ñu demee lu bari danañ ci dikkaat. Waaye li nga xam ne moom laa bëgg ñu xam ko, doomu aadama dafa am kàttan, am man-man, amaat tële, tële, kàttan, man-man. Doomu aadama li ko séq dafa bari, te li mu war a am bari, te li mu war a dox bariwul. Néew doole, am doole, ñàkk doole. Juddu nga dib liir, màgg tuuti, faatuwaat. Diggante boobu nga nekkee mu kàllaf na ba ngay faatu, li nga war a am lépp àdduna àllaaxira ci la ko Yàlla tënk, te loolu moo jafe nag. Diggante boobu mooy bu gën a métti nag. Bi nga masooree ba war a màggat ba mu mënatoo dara, diggante boobu ci la ngay fàggu téew, ci ngay am àdduna, ci ngay am àllaaxira, ci ngay wal iyaasu billaah, ci ngay yàqule. Xam naa ne buñ demee ba ngoon sax loolu dinaa ko tënk, ndax bëgg naa nit ñi dégg maanaam moom. Takkusaanee dinaa ko tënk, tënk boo xam ne bëgg naa nit ñi dégg ko, ndax ñu mën cee profité bañ cee ñàkk lu bari. Ndax fi nga masoore ba ngay tële, diggante boobu xamu ko ñaata la war a doon, te diggante bépp loo am ëdd àllaaxira foo nga ko amee. Laa daara lil mari baadal mawti yaskunuha illa allati kaana xablal mawti baniha. Yow mii toog na la wóor këru àjjana fii nga koy tabaxee. Sa këru àjjana fu mu tollagut? Fan kii kan moo ne këru àjjana fu mu tollagut? Kañ ngay dem it xamagoo ko. Foofu la tënk bépp bu metti, foofu mooy metti metti bi. Boo gisee mag ñi daan sonn di taxaw, du nopp lu guddeeg ba ci àttana jaamu Yàlla, di kër kër kër, di topp ci sëriñ bi, di liggéey, di muñ, di jégale, di jaamu Yàlla, way tigi nekk teel bi tigi. Diggante boobu dañ bañ mu raw leen. Te bu la rawee rek da ngay daal di bëgg a jàkk lu bari nag. Am na ñu bari ñu ci yàqule, waaye am na ñu bari ñu ci gañe lu bari. Bu ndee ba ngoon nag ñi ci yàqulee danaa leen ci wax lu bari ci diggante boobu. Ñi ci am loo ji danaa leen ko leer insha Allah taala bu tàkkusaanee.
Xam naa jërëjëf. Bala kàddu gi sax duñ la dog, waaye dañuy laaj rek looy soññee ci bis, ndax xam ne bis bisu ñaan la, bisu ngëneel la. Te it wax nga ne dundu doomu aadama dafa gàtt. Bis bu mel ni buñ ko amee, lan la ci doomu aadama war a profité ngir taxañ ci seen liggéey, ndax bis bu bisu ful jëf la, sëñ Modou.
Kooku sun borom wax na ko bu yàgg. Saari'u ilaa maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samaawaati wal uiddat lil muttaqiina. Yàlla ne njëkkante leen. Bis bi ma la jàpp xamagoo ko. Te danaa jàpp, kon waroo njëkk, kii lay jàpp te waxul kañ lay jàpp. Bu leen njëkkante war ngaa taxaw. Xam nga kañ lay jàpp, kon amatoo toog. Saari'u la wax, njëkkante leen. Kon njëkkante bi nag mooy foo yëg lu baax rek dugal ci. Bis bu set jor xalal muy dem rek. Boo jor xal bu àggee fekk fa lu bari, waaye bu jor xalu dara yàlla loolu bul xeeb dara. Keroog dama dem Tiwaawan. Dem ci barabu Alaaji Malick Si, ñaan dem Alaaji barab bi wër. Waa ji xàmmee ma na ma yow dañu bari dañu ñëw di siyaare, waaye gis naa taalibe bi yow ni siyaare yow wut nag ni ngay siyaare. Ndax barab bii bu agsee ab si dañ fiy julli. Ma ne ko barab Alaaji Malick Si daa nekk ci jàkka ja, foofu jullikaay la, waaye fii ab barab kese mën nga fi bañ julli, sunna moom ko mayul. Mun na ma yow de xàmmee naa la fi sax, ñëw fi ay yoon.
Man na ko man nag murid laa, waaye lu baax fu ma ko gis rek dama ciy jorxal. Njaseen gee dama fay dem ceena bërëb yëpp lay fu ma romb jaar jàdd fa. Da nga yaatal, waaye nag nekkal taalib Seexul Xadim boo xam kenn du la fa mën a jële. Moom na nga woyof ci ñoom, na nga ànd ak ñoom, na nga lewet, waaye buñ la bëggee xëccee nag bu jëmale feneen, na nga la kii mën na wan leen fa nga nekk sës dëkk bu sa mbubb mu gudd ak sa laxasaay foo ne yóbbu ko fa, waaye te ànd ak ñoom seeni mbir nag. Waaye buñ la bëggee lonk feneen nag, taxawal te fii nag mooy sama yaakaar addu àllaaxira, du ma jaaree. Loolu ci fulla la bokk ak fayda la bokk. Loolee nag moom la mag ñi dundoon topp Cheikh Ahmadou, ndax Cheikh Mansour Diaw ni mu am ci ni ma ne alxuraan, ni mu amee xam-xam, ni mu déggee fiq, dégg ko sunu, ma ne ko urud ak bayaan ak luxa, ma ne ko jaamu Yàlla, bu ne daan Cheikh Ahmadou Bamba, nga naan sëñ Moustapha Ndiagne fii lu duñ laaj lu mu ko toppee, moo ñu daa ëpp ñu xam-xam, gën ñoo ragal Yàlla, gën ñu jub, gën ñoo baax. Cheikh Mansour Diaw nam toppee Cheikh Ahmadou Bamba jërëtu laaj, dañuy topp ci rek yoolu yoolu lay topp. Loolaa ko yoral sëñ Ndiagne. Loolu mooy xam-xam mi rek. Loolu mooy sunu tënk bi nu war a jaar guddi ba ci jaar ndax mën a jariñu. Ndax yaakaar la noonu sa du noonu dafa bari. Moo tax koo gis yaakaar ci moom lu baax rek. Na kii ma yaakaar rek mooy waa ji, kii rek moom mën a jariñ àdduna àllaaxira, mbir bi du noonu. Yaatal ko teg fépp, koo gis rek naan mën na am ci moom lu bari. Moo tax bari yëpp moo fa dem, waaye la ma yaakaar ci Ahmadou Bamba yaakaaruma ko feneen nag. Waaye da daa topp ci yëpp ko ne mu bëggal fa sa barke, yaakaar la ko fa. Waaye la yaakaar bu tolli ba ma yaakaar ci Ahmadou Bamba, yaakaaruma ko fenn. Loolu mooy tënk bi nga xam moom la jullit war a doxee. Yàlla na Yàlla nangu te gërëm leen. Groupe bi tam ñoom jàmbaar nañ ci màggal, ñu ngi soññee guddeeg bëccëg. Suñ mooy bu tii bi itam ku jàmbaar la. Nangu na sonn, day paas di war Jakarta di topp liggéey yi. Am na liggéey bu mu def, waaye da koy bàyyi bis bu set mu xëy ñëw ànd ci sonn ci. Yéen itam guddeeg bëccëg groupe bi yéen a ngi soññee di wax, ànd di jaamu Yàlla, nekk su sëriñ. Buñ ci tënkoo daal, Cheikh Mansour Diaw, Yàlla xam ne danañu gërëm, te ngërëmam moo gën a wër lu ne. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, macha Allah.
Rahmatullahi taala wa barakaatu. Man nag damaa yaakaar sëñ bi bis bi taalibe yi moom ni ngay tuddee taalibe yi, ñun taalibe yi laay wax. Lan la ñuy soññ suñ bopp? Ndax su ma doon wax damay wax ne soññ bi moom yéen leen ci seen ci suñ kanam, ngeen ne ci suñ kanam, ndax ni ngeen ko taxawoo ak ni ngeen ci amee pasteef. Bis bii nag dafa bokk bis yoo xam ne nii buñ ko doon wax amuñu lu ko ëpp ci Seexul Xaddim ci moom lu dul bis bii, ndax ki nga xam ne moo tax boo laak Seexul Xaddim jege woon ci njàmbur ca booba li naan yoonu murit nekku ci woon, amul woon, mu diri la ci ba nga dugg ci. Kooku booy wax wala ngay bisam ñëw, bis boo xam ne ni dañ naan bis bii la noppaloo, mën ngaa jàpp ne bis boobu bisum ñaan la, bis boo xam ne bisu profitoo la, fu waaye mën a nekk, muy bustaan ak foo mën di nekk ak lum sori sori, bis bii bu ñëwee war nga koo mën a xalaat, xam ne boo bokk, rawati nga bokk ci kër Seexul Mansour, war nga koo toog wéetal bu doon ab diir sax, Yàlla ñaanal Seex Mansour suñ boroom yokk ak leer fu mu tëdd, suñ boroom yokk ak yërmande ci daraje Seexul Xaddim moom doon liggéeyal. Ndax nag moom moo jóge woon ca Njàmbur ñëw sanc si fii di Bustaanul Aarifiina ci Sëñ Tuubaa ne ko tudd ko Bustaanul Aarifiina, mu ñëw fi ngir ñaar: liggéey ak jaamu Yàlla, liggéey ngir yët Sëñ Tuubaa, liggéey dundal njabootam, toog fii jaamu Yàlla. Ñëpp xam ne loolu la fi nekk ba nu demee noppalu njaareem. Kon nag tey bis boobu demee moom ba jamono ñëw, suñ waajur wa du suñ sëriñ ba, Baay Sëriñ Jaw, ñëw jëloon bis bi ànd kook Baay Saam Jaw, taxawu ko ci njiitul Baay Saam Jaw, mu topp ci gannaawam, ndax moom dafa nekkoon koo xam ne nii foo ko mën a mas a gis rek dafa fonk kilifa. Sëñ Xaadima Ngookat ñu nuyu ko.
Ñu ngi leen di siyaare, siyaare bu gën a màgg, bu gën a tedd, di leen ñaanal sa borom defal leen xéewal àddina ak àllaaxira te boole ko ñun ñëpp ci barke borom bis bii. Waaw, bis bi nag moom day bis boo xam ne bis bu rëy rëy la, bu mat a fonk, ndax bis la boo xam ne ci la Cheikh Mansour ñibbee àjjana, muy bis boo xam ne bis benn bis gënu koo kawe ci àddina, ndax ba Cheikh Mansour wàccee, Sëñ Tuubaa ci boppam moo sàkk, moo waaxu ba ci fañ koy denc, mu rëdd tànkam ne nañ ma ko defal fii, ñu defal ko foofee, ñu defal ko foofee. Ba mu noppee itam la ca xewoon lépp, moom nu ñëpp xam nañ ko. Waaw, Sëñ Tuubaa daal dina moom Cheikh Mansour di lañ koy ganalee, nag bañ koy ganalee ci àjjana, cal geen la, maanaam geen ba rek, geen calul geen ba rek, nit ak jinne mënuñu koo yëngal.
Loolu moom lu dalum xel la. Ndax loolu yaakaar naa Sëñ Tuubaa, yaakaar naa ne lim ko wax, murid yi fa nekkoon bari nañ, waaye ni mu ko wax loolu yaakaar naa mosuma dégg ko keneen ku ko waxal. Waaw, loolu keneen ci Cheikh Mansour képp laa mas a dégg ñu ne Sëñ Tuubaa nee na lañ koy ganale ci àjjana. Gee naw xa catul genn cal genn ba rek nit ak jinne mënuñ koo yëngal. Moom loolu moom ci Cheikh Mansour dong laa mas a dégg ñu ne Sëñ Tuubaa wax na ko. Te moom teel bi yo nekk murid yi fa nekkoon, xam nga ne moom ba tubaarkàlla takku nañ, limu nañu. Waaw, kon nun am nañ loo xam ne nun lu jafe-jafe-jafe la, ndax am kilifa mu wóor na leen ma nga àjjana. Loolu moom lu doy na sëkk sant Yàlla, doy na sëkk it, doy na sëkk itam góorgóorlu. Waaw, maa kon nun ñi nga xam ne bokk ci waa kër Cheikh Mansour war nañoo gën a góorgóorlu baax a baax, gën a fonk jaamu Yàlla, gën a fonk Sëriñ Tuubaa bu baax a baax, te bañ ko booleeg dara, te xam ne nun li am nun moom mën naa la wax kenn amu ko. Ndax Sëriñ Tuubaa sax xam nga wax na ko ci ay Cheikh Mansour wax na ko ci ay xasiidam, mboolem ñu àndoon ak Sëriñ Tuubaa di laxasaayu, li ma am ci Sëriñ Tuubaa kenn amu ko ci. Sëriñ Tuubaa xam nga tam xam wax na loolu, te yéen ñëpp xam ngeen ko ndax jàng ngeen xasida googu. Waaw, kon loolu sant Yàlla moo nu war tey te gën a góorgóorlu nag. Ñaan Yàlla musal nu ci lépp luy gàllankoor ab taalibe, musal nu ci lépp luy waral ak ñàkk, ndax ñàkk it bokkoon ci li gàllankoor ab taalibe, ndax ab taalibe moom am da caa baax. Ndax si Modou Bousso Dieng waxoon na ne ab taalibe li gën ci moom mooy yor te nangoo joxe. Kon nag Yàlla na Yàlla defal lu ñu yor te nangu koo joxe. Ndax gannaaw loolu moo gën ci taalibe, Yàlla na ko Yàlla defal. Bis bi nag bis la boo xam ne lu mat a fonk la ci wàllu jàng alxuraan, jàng xasaayit ak berndeel gan ñi nga xam ne dañ fay ñëw ngir Cheikh Mansour ak ngir bis bi, ñu berndeel leen luñ ca man, ñu berndeel leen ko. Ndax day loolu day bernde gi daa bokk ci lii tax li am solo, ndax joxe ñam ci boppam, dañuy wax ne benn tib képp boo ko joxee ab jullit bu xiif mu jëfandikoo ko, moo gën tabax 70 jàkka. Kon bernde yi daa bokk ci yoonu murit, ndax moom Sëñ Tuubaa ba bi ñëwee daa fekk daa seet li gën a gaaw, li gën a gaaw te gën a baax, mu andil ñu ko, tegal ñu ko, ñu koy jëfandikoo di ko liggéeyee. Waaw, ndax moom julli, jàng ak bernde, loolu moom ñun ci loolu lañ nekk, te moom la ñu fi indil, te loolu mooy li gën a gaaw ci ab murit. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax, lépp lu ci waay mën daal ci lu baax na nga ko def. Waaw, loo waay mën a jàng ci alxuraan, xasaayit, na nga ko jàng, rawatina xasida googu ñuy wax rum naa su góor la ci bil kaafi woon nuuni. Ndax comme ni ko xamee ñun ñëpp rek, ba ko Sëñ Tuubaa binduloo, defe naa sëñ kii, sëñ Saar Njaañ la, danaa la ko Sëñ Tuubaa binduloo woon, mu bind ko ba mu eggal, mu indi joxaat ko Sëñ Tuubaa. Bi mu joxee Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa daal di woo Cheikh Mansour ba mu ñëw, mu ne ko, mu yëkkati, Sëñ Tuubaa yëkkati xasida ga jox ko Cheikh Mansour, ne ko xasida gi dee leen ko jàng. Xam nga Sëñ Saar Njaañ nag, ba mu xamee ne nag loola nag, xamee ne lii nag lu rëy rëy la, mu jekk ba yàgg nag mu bëgg waat nanguwaat xasida gi ci Cheikh Mansour, ndax laal gi ko Sëñ Tuubaa laal, mu bëgg koo nanguwaat, daa dikk ni Cheikh Mansour: "Ah, damaa bëggoon xasida gi daal, jamono yi ma ko suñu bindloo boobu damaa taxatu mën a bind lool, ma bëgg daal nga abal ko ma bind laal ko mbind mu rafet." Cheikh Mansour ne ko: "Baax na, man bii ma rek, man mbind mii ma laa bëgg, waaw kay nag, mbind mii laa bëgg man." Xam nga da ko bëggoon a nax ba nangu ko rek, waaye xam nga Cheikh Mansour xam na ko, xam na ko, xam na Sëñ Tuubaa. Moo tax moom sant Yàlla rek a ci war. Li ñu am daal ci Sëñ Tuubaa kenn amu ko, mën naa wax loolu. Li yoon wi rëy rëy, kenn amu ko. Waaw, Cheikh Mansour wax na ko, te it firnde yi bari na, firnde yi suñ ba tege na ci, ñun ñëpp suñ ba tege. Kon nañ ci góorgóorlu, ndax bis ba Sëñ da ko fonkoon fonk goo xam ne daanaka moom kenn xam fonk ko àggoon na fa xam ne ci dayo daanaka neexut a takk. Waaw, ndax Baye Sëñ Diop fu mu ko mas a fekk ci àddina, bis bi moom daw ko caaxaane. Waaw, ndax moom daa waxoon ne lu ñu am ci Sëñ Tuubaa rek Cheikh Mansour tax ñu am ko ci. Waaw, loolu daa wax, lu ñu am ci Sëñ Tuubaa Cheikh Mansour moo tax ñu am ko. Moo tax mu fonkoon bis bi lool lool, ba fu mu ko mën a fekk ci àddina dana ñëw ci bis bi, lu mu am dana ko ci def, lu ko waay joxe dana la ko ci defal. Ñu bokk fi yendu, bokk fi fanaan, jàng alxuraan, jàng xasaayit, waxtaane Sëñ Tuubaa. Loolu rek moom Baye Sëñ Diop ci loolu nekkoon ba ni mu fi bàyyeekoo. Kon gannaaw moom loolu mooy ñun, mooy suñu wàll. Kon nan góorgóorlu baax rek, waaw, gën a fonk bis bi, gën a fonkante ñun suñu bopp, gën a boole suñu bopp, gën a jaamu Yàlla, te xam ne loolu rek mooy li ñu njëriñ tey ak ëllëg. Nañ ci góorgóorlu baax, ñu ko mën a kenn ku ne daal na la sa morom gënal sa bopp.
Ndax yonent bi loolu la waxoon, kenn ku ne na la sa morom gënal sa bopp. Bu ñu defee noonu rek, kon suñ lépp dana yéwén àddina àllaaxira. Kon ñu xam ne loolu mooy suñu wàll. Waaw, bëggante, soppante, tey dimbalante. Képp koo xam ne xool nañ ba xam ne kii yeeyoo na ndimbal, na ko ñëpp dimbali, jàppale ko ngir Yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa. Su boobaa liñ bëgg lépp ñu dana ko am tey ak ëllëg. Ñuy sant Yàlla bu baax nag, di gërëm ñëpp, di nuyu Sëñ Cheikh Diaw te di ko siyaar, te di ñaan Yàlla sa borom yëkkati ko ba mu delluwaat ci nu raw ca nam meloon bu njëkk. Waaw, ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Moustapha ak Sëñ Cheikh Mbacké. Yàlla na ko Yàlla def te Yàlla mën na ko. Waaw, Yàlla na ko Yàlla wax nu yàgg ànd ak moom, yàgg liggéeyal sëñ bi. Waaw, ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Moustapha. Man nag damaa mënut wax moo tax, waaye moom li ma yéene moom ëpp na loolu. Waaye nag Yàlla nu Yàlla boole ñun ñëpp ay xéwal ak ndimbal te jubal nu. Barke Sëñ Tuubaa, ndax jub rek moo am solo. Ndax nit ki lu mu mën a am te jubut amul dara. Ndax benn waay bi ma see ñëw, daa ma sa ñëw ci yonent bi ne ko: "Damaa bëgg nga wax ma loo xam ne su ma ko defee dem àjjana." Yonent bi ne ko: "Istaqim, na nga jub." Mu dem ba yàgg mu dem mu ne saaba yi ma daal sëñ dikkaat ci yonent bi ne ko: "Man daal damaa defe ne li ma wax da nga ko déggut." Mu ne ko: "Ah, loo wax?" Mu ne ko: "Damaa bëgg nga wax ma loo xam ne su ma ko defee dem àjjana." Mu ne ko: "Istaqim, na nga sax ci jub rek." Mu daal di dem, ba mu demee ne saaba yi ma daal yonent bi daal laa ko wax dégg ko, ndax man damaa bëgg loo xam ne su ma ko defee dem àjjana, mu ne ma saxal ci jub. Ñu ne ko: "Waaw, yow da ngaa xamut li la yonent bi wax. Ak jub boo ci saxee doo def lu jubadi. Te nit ki nag bu saxee ci ak njub ba Yàlla moom ko, Yàlla mën na ko yërëm. Kon kay yow saxal ci njub rek." Kon Yàlla na Yàlla xiir ci ak njub, daa def lu baax, di wax lu baax, te sakku alal ju lew, ndax alal ju lew kat mooy li nga xam ne moo ñu dimbale tey ak ëllëg. Ndax alal moom yomb na, moom ku bëgg am alal léegi mën nga ko daal di am léegi, waaye nag nan ko wut ci anam gu lew goo xam ne mën naa dem ci jàkka, mën naa dem ci daara, mën naa dem ci sëñ bi. Ndax dafa am benn waay boo xam ne dafa maa nettali bëkk démb lu xaw a doy waar, loo xam ne moom xam naa doy na waar. Ndax nee ma Sëñ Mbàkke Soxna Lo bi muy tàmbali jumaay Taïf yi, keroog ba mu koy tàmbali, nee na am na benn waay bu ñëw ci guddi gi jox ko lu mat 100 million, ne ko nga defal ma ko ci jumaa ji. Ne mu ne ma, mu waaje ne ma 100 millions yi ab dërëm demul ci jumaa ji. 100 millions yi nee na ma keroog fanaanu Taïf, Ndakaaru la fanaan yi. Daal di koy boobu de mu daal koy dénkaane Ndakaaru foofa, daal di wax nañ ko def, ne leen wax daal nañ ko war a jëfandikoo. Buñ gisee koo xam ne kii moom, koo xam ne kii liggéeyam dafa màcc ci kookee la mu indi, na mu def ba am xaalis boobee, ku ñëw di sàkku ndimbal te mbiram màcc ci na koo koy def ba am xaalis boobee, nañ ko dimbali ci kookee. Waaye moom buñ ko def ci jumaa ji mukk, buñ ko def itam ci taalibe yi, buñ ko def ci loo xam ne lu lew la, lu lew la. Xam nga kon 100 millions yi kon xam nga kon daanaka moom habaan mansuuran la, yàqu na, yàqu na. Ndax alal joo xam ne li mënta dem ci jumaa, sëñ mënta dem ci sëñ bi, mënta dem ci jàkka, mënta dem ci daara alxuraan, jooju alal ko amul njëriñ. Kon na ngeen nan maas ñun ñëpp góorgóorlu sàkku alal ju lew rek. Waaw, bu ñu amee alal ju lew daal moom fu ne mën nañ ko faa def. Waaw, te fu ñu ko def mu neex Yàlla. Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Sëñ Tuubaa, barke Cheikh Moustapha. Na ngeen ma baal àq, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. Waaw, sëñ Mbaye, waaw, loolu de moom ku def lu baax moom yaa ñaanal sa bopp. Lu baax moom képp ku ci ne bay boo sam xel dal te xam ne li nga bëgg moom sa borom dana la ko defal. Ndax Yàlla moom lu baax dong la bëgg, lu baax dong la am itam. Kon nag képp ku ne ci lu baax moom bay boo nga sax ci te góorgóorlu ci, te bañ a xool leneen, bañ a déglu lenn. Waaw, lu la ci mën a fekk it, lu la ci mën a fekk ak lu mu mën a doon it, yow nga sax ci lu baax rek, ne ci rek, te xam ne lii nga ne la Yàlla bëgg. Ku nekk ci lu Yàlla bëgg nag moom bul tiit, bul jàq, bul jaaxle. Waaw, kon ndax loolu rek moom mooy li am solo. Waaw, kon Yàlla na ko Yàlla jàppale ba fi mu bëgg àgg mu àgg fa. Li mu bëgg a liggéey ci kër gi lépp, sa borom jàppantale ko loolee ba mën koo liggéey nam ko bëggee mbaa nu kawe njortam. Loolu moom ñu ngi ko koy ñaanal fu mu toll. Ndax wax dëgg Yàlla góor la, jàmbaar la, am na yitte, am na fitna. Ndax lépp fu dara xew ci kër gi dana fa teew. Loolu moom ñëpp seere nañ ko. Fu dara xew ci kër gi rek moom dana fa teew, dana def liggéeyam na mu ko war a defee. Kon Yàlla na ko Yàlla jàppale rek. Ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Moustapha. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.